Boo gisee tey nag ñu woote, dafa am problème bu metti boo xam ne moom la ñu jànkonteel fii ci quartier bi, ndax lii ngeen di gis nii muy tool boo xam ne depuis ay années 70 ba léegi tool baa ngi fi, dara changé wu fi. Li fi nekk nag ci ay mala, waxuma la ay jaan, lu nekk ngi ci biir. Ba bërki démb ñu am problème nag, benn yeew bu toll ni bu rëy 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 génn fi. Woo nañ leen, waxtaan, wax naa leen ko moom ñi nga xam ne ñoo moom tool bi, muy Moustapha Niass ak doomam Mami Niass. Woo naa ko, envoyé naa ko message, mais tontuwul, waxuñu dara. Te ñun nag lii tam mënatuñoo dëkk ak moom, parce que ay nit lañ, ay xale lañ. Gis nga ñii ay xale lañ yore, ñii ngeen gis nii ñëpp ay xale lañ, te dañuy génn, dañuy foyi, dañuy kii. Te yeew bokkul ak jaan. Yeew xamul mag, xamul xale, day étrangler, ndax jàpp xale moo ko gënal sax jàpp mag. Kon ñu suñu xale yi nekkuñ ci sécurité. Loolu moo tax tey jii ñu woote pour wax li nga xam ne mooy suñu ras-le-bol, parce que ñag bii dafa xewi ci Sénégal. Lii amatul fenn, amatul fenn. Bu ko muree, moo xam moo moom toolam na ko muré, mais lii nii na fi jóg. Te su fi jógul nag, ah, xale yi dinaa leen bàyyi ñu def lañ bëggoon a def daaw te ma tere woon leen, ndax daaw dañ ne woon dañ koy taal. Man leen déet, bàyyi leen ma dem seeti Moustapha Niass, seeti ay nitam, waxtaan ak ñoom. Buñ ko mënee muré, ñu muré ko, bu ñu mënee dindi ñag bi, ñu dindi ko. Ñu joxoon ñu ay promesse ferme ba commencé woon di muré fële ca kanam te ca taliba, bàyyi ko. Léegi nag ñun tam nag, comme fii mu nekk nii, ay yeew ak ay ñàngoor ak fii, kenn ku ci nekk tase na fekk façon jaan bu nekk. Ay témoin ñii ñi taxaw nii ci sama ginnaaw ñëpp ay témoin lañ. Tase nañ fekk ay façon jaan yu nekk, ay rab, ay goloog, lépp lañ fi taseel ci biir tool bi. Kon nag léegi tool bi dañoo bëgg ñu dindi ñag bii ñu fi def. Buñ ko muree, moo xam moo moom toolam na ko muré, waxuñu mu dindi fi tool bi, mais na dindi ñag bi ba fii ñu mën koo nettoyer, bu ñuy dox mën a nekk ci sécurité. Loolu mooy suñu problème tey. Moo moom toolam, ñun ñag bii fi nekk, nga xam ne ñag bi lu nekk moo fi dëkk: jaan yi, ñàngoor yi, golo yi, jaar yi, jinax yi, lépp a fi dëkk, lépp a fi dëkk. Loolu lañ ne na dindi ñag bi, remplacer ko ak mur. Bu ko munul, mu def ko bayaal bu ne fang. Bu ko defee, foo toll da nga mën a séen fi ngay jaar, di nga mën a gis fi ngay jaar. Waa ñàkk éclairage bi moom ci la bokk, parce que fii kenn mënu koo loti, kenn mënu cee def poteau lampe, dans la mesure où tool bi jógagu fi, xamuñu fan lañ koy limité. Bu fekkoon ne tool bi muré nañ ko ba mbedd génn, bu mbedd génnee dinañ fa mën a def ay lampe. Waaye côté bii ñu def ay lampe sax, wax dëgg Yàlla, am nañ problème bu metti boo xam ne lampe yi bañ ko fi defee ba léegi ñaari lampay tàkk wala sax benn lampe du tàkk. Kon loolu aussi, problème mu éclairage bokk na ci li nga xam ne moo gën a nekk suñu problème fii ci Daaru Xalil.
Waaw, man dama génnoon ay guddi di seeti sama xaj bi, tasanteeg moom. Léegi nag si laa daw woo gars yi, suñu dëkkandoo yi, woo leen ne leen am na lu ma gis fee. Ñu dem xool ne lii yeew la. Noonu laa ko gisee quoi. Ah, yeew bi moom bu mag la, wax dëgg Yàlla, yeew bu mag la. Gars yi mënuluñ ko dara, parce que nee nañ kii yeew bu mag la, foog ñu woo gars yi koy rey, ñu mën a ñëw jëlee ko fi. Parce que lii su fi nekkee daf ñuy sonal rek. Fii ay xale rek a fi nekk. Xam nga am na yoo xamante ne rafetul quoi. Guddi gi laa ko gis, guddi gi. Rey ñu ko moom kay, muy fii, dañ ko bàyyi mu dem. Su ma sañoon moom ñu taxaw ñu balaa njombe di am.
Ñun ñëpp fi mu toll nii, ku tëdd doo nelaw. Parce que ay yeew ak ay jaan ak lu nekk loo xalaat luy rab rek mu ngi si tool bi. Wax dëgg fa Yàlla, ñun gis nañ, dégg nañ. Waaw, loolu nag mooy suñu mébét fi mu toll nii. Moo tax ñu doon ñaan Yàlla comme lu mel nii ñu am ko, ngeen ñëw dimbali ñu si, wallu ñu, parce que xëy na yéen bu ngeen ñu jàppalee ba kàddu gi génn rek, après luñ bëggoon dinañ ko si am daal. Instant bii nii, maire bi moo ñu téye woon daaw, duñ la ko nëbb, parce que ñun ñëpp dañoo mobiliser woon jeune quartier bi yëpp ne dañuy taal tool bi. Maire bi nañu maa leen ko ñaan, parce que fii ñun ginnaaw Yàlla maire bi moo fi suñ maire, suñ chef de quartier ñi ngi si ginnaaw. Amuñu ndox, jigéen ñi dañoo root ba sonn. Man damay liggéey ba wàcc ñëw fii di root si teen yi. Amuñu ay ndox, amuñu ay robinet, te ñu ak Kër Massar 0 mètre, ñëpp am ay robinet, ñun mënuñu am robinet, amuñu ndox. Maire yi dañoo sonn fii.
Te ñun ñu ngi dëkk fii tout près ak Kër Massar, kon war nañ mën a am ay robinet. Beneen bi mooy tool bi dañoo bëgg mu juge fi, mu juge fi la ñuy wax. Parce que miire bi daaw dañ ñoo ñamal rek, dañoo miire tuuti bàyyi. Léegi ay yeew a ngi fiy génn, ay jaan a ngi génn, te ay preuve lañ yor. Fi mu toll nii ay preuve lañ yor. Loolu lañ bëgg instant bi ni ñu dimbali ñu si te Yàlla tax. Moustapha Niass mu ngi ak ay milliards am, war naa mën a miire tool bi. Ku yor ay milliards, ñun yoruñu dara, moom mu yor ay milliards, war nañoo mën a dimbali miire toolam bi. Loolu lañ bëgg fi mu toll nii, tool bi na fi jóg. Fi mu toll nii décision lañ jël nag. Un mois lañ ko may, un mois su ñëw lijjanti toolam bi, ñun ñu lijjantil ko suñu bopp, parce que fii lañ dëkk. Moom ay doomam feneen lañ dëkk, ñun suñuy doom ñoo fi dëkk ak suñuy jabar ak suñuy yaay ak suñuy papa. Ñun loolu lañ bëgg mu dindi ko fi, baa mu miire ko ba mu kawe. Courant mënu fee am fii, jigéen ñi kenn ñemewu fi génn timis parce que dañ lay agressé. Gars yi bu ñu la agressé dañuy dugg si biir tool bi, baa ñu dugg fu leen neex làqatu. Jigéen ñemeetu fee génn gee, guddi gi day lëndëm, ñaari lampe ñoo fiy tàq. Ginnaaw Yàlla maire bi moo tax ñu am ay lampe, am ay courant. Xam nga kon loolu yëpp bu amee tool bi, gars yi bi ñuy dugal poto yi, bi ma leen ko waxee dañ ne fii fekk tool bi miiré wuñ ko duñ leen mën a defal fii ay poto. Si ginnaaw fii moo gën a ñàng te ñun fa lañ dëkk, fa lañ yeewoo. Mu ngi nii yeew bi fi mu dugg instant ak sama kër ñoo taqaloo, ñoom ñaar ñoo jélloo te ñëpp nee nañ fa lay dugg te loolu wóorul. Na ñëw miire toolam bi, bu ko miiree ñun mën nañ jël suñ bopp mesure, bu ñu gisee lu ñu war a rey ñu rey ko. Mais looy rey loo xam day daw dugg si tool bi, tool bi paa bi da koo ñàkk, amoo foo dugg, fépp lañ ñàkk def fa ay jam-jam ndax ay mango yi mu fiy jiw ak ay gerte. Loolu lañ bëgg mu jóge fi, waaw mu miire tool bi.
Waaw, maire bi yëg na ko, xaw ma ndax yëg na ko, xaw ma ndax yëgu ko, mais compté wuñu parce que ñoo nee na ñun suñ quartier bi quartier falaa falaa la, quartier woyaa woyaa la, ñun bokkuñu. Moo xam lu tax mu wax ko, mais ñun defuñu suñ bopp falaa falaa, defuñu suñ bopp woyaa woyaa. Ndax lan? Notable quartier bi def nañ délégation dem këram 15 heures ba 18 heures mu lànk bañ leen a recevoir, jéemu leen a lijjanti, jéemu leen a xool. Kon ñun tey jii ñun ñooy doxal suñu bopp, ñooy waxal suñu bopp. Dem nañ nag bu dee lii nii ci tool bi, li ma ci wax wax naa ko ci ba pare. Ci courant bi, damay remercier le directeur général de la Sénélec, Mamadou Matar Cissé, temps bi mu nekkee directeur général de la Sénélec, moom moo ñu recevoir en moins de 2 mois ñu indil ñu courant fii ci kii bi. Délégation bi, le délégué de quartier moo ko jiite woon. Loolu dañ ko ciy remercier bu baax. Waaye fii courant bi fi ñëw ñoo ko démarché suñu bopp, leneen lu fi nekk itam ñoo ko démarché suñu bopp, mais kenn démarché luñu ko, gisuñu maire, dégguñu maire, ndax nee na ñun quartier woya woya lañ bokk. Ndoxu teen nag la ñuy naan, teen baa nga nee nga jàkkaar lool, ndoxu teen la ñuy naan. Te ci àdduna bi citoyen lañ, ay sénégalais, ay sénégalaises ak ay sénégalais lañ, fu ñu nekk war nañoo mën a am ndox, war nañoo mën a am courant, war nañoo mën a am sécurité, te amuñ ci, amaguñ ci dara.